ETDR, établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré, nekkoon ci état bu doy waar, mu amoon nu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk. Yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman, ñu xaatim ay contrat war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër. Xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër. Bi ñu leen joxee kër gi, ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi, ni kër gi mujjee mel, mu taaru loolu ba wute sax ak na mu meloon. Mbokk yi, nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yépp. Bu fekkee da nga am sa terrain bëgg am kër gu yees, ETDR dina ko defar ba mu baax, jox la sa ay caabi. Bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation, ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb. Lépp lu jëm ci wàllu kër, muy wàllu carreau, plomberie, électricité, lépp ñoo la koy defal. Lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo, ETDR dina la ko defal. Ñi ngi nekk fii ci Pikine, ci technopole bi, ci yoonu arène nationale bi, villa numéro 406. Wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43. Ku bëgg ci kër yu dernière génération yi, kër yu bakkane yii, kër yu noflaay yii, tawal gaaw seeti waa ETDR, établissement Touba Darou Rahman.
Dugg si sa biir nopp bi bu baax a baax a baax. Su ma la daanee nag ba pare, na nga am ngoru laa lay wax.
C'est que le 24 doo puus doo paas.
Xale yooyu noonu nga daanoon, xale yooyu noonu nga daanoon ba jàpp ne maanaam yaa leen mën, nga mayaat leen revanche, nga xam ne xale yooyu ñoo la mën, ñoo la ëpp doole.
Le 24 doo puus doo paas.
Ba le 24.
Le 24 doo puus doo paas.
Mais léegi yow xaaral, xaaral Modou Lo, xaaral
Mais defal naa
May
avant maa ñëw.
Aïdara, Aïdara,
maître
Waaw.
Aïdara, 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 mais Seck xanaa du Baye Fall. Seck day nangul Modou parce que si Modou dafa daan Boy Niang, daan Ama Baldé. Kon Seck, yow Baye Fall nga, kon yow da nga war a nangul Modou. Bul ne bu mayee ñooñu revanche, ñun ñoo Siteu ñooy bëre. Siteu wallahi lazim nu mu def daanu.
Xam ci titre roi des arènes bi moo tax.
Yow.
Seck, yow Baye Fall nga, am na yoo xamante ni sax waroo ko wax. Wallahi lazim.
Waaye da ngeen di soob laa leen wax, li ngeen di wax dara amul. Siteu, affaire bi Siteu la.
Waaye yow ba la sa waay, yow sa
Lay
Booy boo amee looy wax, waxal ak Caatu Fora boobu noonu.
pëf bi nga yor nii, sa pëf bi nga caat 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 sa pëf caat caat sa pëf bi nga yor nii, sa pëf bi nga yor nii moo
Man awma lu may wax ak yow, Modou Lo.
Waaw.
tax nga toog di wax rek, mais wallahi lazim si biir góob si biir dama
Sa yoon nekkul ci puuf bi ma yor. Dama ne Modou Lo bu dëggalee boppam dinaa ko duma, dinaa ko daan jël bu gën a ñaaw ci jël yi laa koy daan.
dama ni dama ne la wallahi lazim Siteu bu taxawee Modou dóor ko mu daanu, barki Seydina Muhammad.
Waa laaj ma leen la, am nga jabar?
Kat ki day ree.
Waaye yow kan teg jabar aw ma jabar, mais mën naa jël sama rakk teg ko.
Modou Lo bu bis baa xam nga nu ma koy def? Laaj ma nan laa koy def bis baa. Naa ko def ni seet bu bees, xam nga seet bu bees.
Yow dama lay def comme Ndeye Ndiaye Bane Yàlla lay def, indi la si biir géew bi ngay lëmbal Modou di seetaan. Déggoo ma de.
Mais non, dafa naa combat bi Papis, Papis.
Boy boy Daya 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 Daya, da nga may déglu booy
Waaw Ndiaye, waaw.
Bu bis baa bu dëggalee boppam.
booy da nga may déglu booy booy da nga may déglu. Daya, tëjal sa micro, tëjal sa micro. Daya booy, da amal respect.
Waaw.
Live bi ñu nekk nii, ay kilifa dañ ciy nekk di déglu, ay mag dañ ciy nekk di déglu.
Kante.
Ñun li ñuy wax nii dañ ko war a wax ci respect ak ci fair play ak ci discipline.
Modou Lo dafa Modou Lo daa dee de, nee na ko kañ teg.
Parce que tey jii nekkul ku nekk ak ni nga war a waxee. Bu ñu waree wax suñu biir suñu téléphone mën nañ waxante loolu, mais bu ñuy wax ci lu kii, ñun ay référence lañ. Seck mi référence la, man référence la, Mor Kassé référence la, Aïdara référence la, Grand Papis référence la.
Waay Serigne Ndiaye, Serigne Ndiaye, li ngay wax ni dawul sax suñu yaram lañ la wax.
Non, dama lay expliquer. Man xoolal Thiat Fora, man awma lu ma wax ak yow, man waxuma ak yow,
Mais combat bi bëri na coow. La moo tax waroo wax ak Thiatou Fora, Serigne Ndiaye?
Li ngay wax ni dawul suñu yaram lañ la wax.
man waxuma ak yow.
La moo tax waroo wax ak moom tarkindaa la?
Yee
Non, man du ma wax ak moom quoi, parce que dama wax mu commencé di dépasser di saaga.
man boo waxee ak man doo am lu la neex, moo tax doo ñemee wax ak man.
Man barke alxuraanu
Waaw yow maa tey affaire bi
Waaw, Serigne Ndiaye, li muy
karim.
la nga naa may dépasse,
wax ni am na solo de,
Nit
dëggalal sa bopp nga suul say tànk.
Aïdara.
bu ma wax ak yow, nit bu ma waxee ak yow nga am benn kàddu boo waxee ak man ba may ba fii ba bañ fiy jóge dootoo dégg ma wax ak yow.
Waaw yow boo waxut ak man tapet nga, yow ngay tapet, da ngaa ñemee wax ak man.
Mais gars yi ci suuf, mais kii ma dugal nii Serigne Ndiaye Thiatou Fora.
Man yow Ak leneen ak li nekk sa ginnaaw ak li ngeen di xalaat lijjantiwuma leen sax, du ma tëdd sax ba xalaat leen.
Combat bi
Barki Seydina Muhammad, yow yaa gën a ragal ci ñu ëmb Modou Lo yow.
Yàlla dogal na ni góoroo góor, yàlla dogal na ni góoroo góor, góor duma duma.
Caatu Fora, yow toog dàq na la sama kanam ma taxaw di tapet
góor duma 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 daw.
Mais yow kii.
Wallahi sama kanam la la dàq jee Caatu Fora nii sama kanam.
Sama bakkan bii ma yow yaa ma gën a bëgg sa bos. Man sama bos boo bëggee ma jaay la ko.
Yaa mun a sóob yow.
Xottu gerte la.
Yaa mun a sóob.
Caat da dàq na la sama kanam maa ko fekkee li ma la wax nii.
Soit góor musuma dàq ma daw.
Munoon nga maa indil samay daal bi ma dàqajee, munoon nga maa indil samay daal.
Dàqee ma daw dootuma génn sama buntu kër.
Barki Seydina Muhammad, Serigne Ndiaye yaa gën a tapet yow yemal.
Nee naa la man seul boo leen coupé ma baatare leen yéen ñëpp fay leen benn par benn.
Wala da ngaa bëgg ma fàttali la. Wala da ngaa bëgg yow ma fàttali la mbapatu son yi bu jee bu ñëwoon parcelle.
Lii du lamb ji de. Ay lii du lamb ji de.
Son yi bu jee bi ñëwoon parcelle da nga koo fàtte.
Tapet ak ay affaire Déggoo ma tapet duñ ko xamee fii nii si ay affaire TikTok bii nii nekkul foofu la ñuy xamee tapet.
Waaw ci lan? Ci mbabatu sooy bi ci lan? Bàyyil sos. Góor du sos.
Déggoo li ma la wax.
Barki Seydina Muhammad, mbapatu son yi bu jee.
Bàyyil sos. Góor du sos.
Sosalante la rek instant bi da ngeen di sosalante rek. Mais déggoo li ma la wax nii du ay affaire.
Bàyyil sos, góor du sos.
Non instant bi li ngeen di instant bi li ngeen di def nii
Man du ma sosal
Booy man góor du sos.
sosalante la rek.
Dama ne man du ma sosal.
Yow bu dul esat wallahi azim musuma dajeeg yow Caatu Fora. Bu dul esat.
Da ngaa neex. Mbapatu son yi bu laa la li ma la xam nga ko bu baax.
Yow man yow xaw ma sax ndax yow da ngaa existé.
Moom man maa xam ne ndax yow da ngaa existé yow da ngay dërëm yow. Yow yemal. Yow xam nga la nga nekkee woon foofu ñu lay yónni ngay jënd ji ay sarax rek nga fa nekkee doo dërëm yow.
Man lijjantiwuma la sax. Jërëjëf, yàlla naa yàgg jëndi sarax. Walay daan.
Yow da ngay dara yow.
Caatu Fora, Caatu Fora, Caatu Fora da ngay déglu Caatu Fora si kenn yow tapet nga.
Pareel ci loolu Pareel ci loolu cat. Maa la ñaan loolu pareel ci loolu bu ci waxaat sax
Caatu Fora yow tapet nga.
Mais Aïdara day tëj micro yi waaye day tëj micro yi Aïdara.
Gars yi nañ tëj micro yi. Léegi
Aïdara, Aïdara, Caatu Fora dañ ko dàqi sama kanam maa ngi taxaw.
Xaar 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 Modou Lo, xaar xaar même tuuti. Gars yi pour xamal leen.
Aïdara.
Ñaari mbëri waa gars yi xaaral ma am lu ma leeral Serigne Ndiaye.
Ci kanam waay.
Negam ñaari mbëri Serigne Ndiaye da ngay daw.
Live bi bàyyi.
Non man du ma daw, du ma daw, du ma daw.
Bul daw, bul dem de, bul daw, bul dem wuy ma fii nii waxuma la loolu de lamb wuy ma kii Serigne Ndiaye wuy ma dama lay wax wuy ma wuy ma.
Gis nga man gis nga man Man li jël Seck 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 may ma tuuti rek.
Lamb laa lay wax nii yow bul daw sax laa lay wax nii toogal rek Déggoo man déggoo li ma la panel dégg naa si lu ne.
Seck maa ngi yow daje nañ ci panel bu nekk. Waaw.
Déggoo li ma li ngay bañ a dégg nii, déggoo li ma li ngay bañ a dégg nii man da xoolal chaque jour ma dugg si panel boo xamante ne nii déglu ma rek fekk fa benn booy boo xamante ne nii tey jii nii déggoo li ma la wax nii amul lu mu dul wax si man, amul lu mu dul wax si Siteu, mais déggoo li ma la far force dama koy dékku parce que maa dugg ci panel yi.
Fala force dina ko dégg nag li muy bañ a dégg dina ko dégg.
Si déglu ma la wax nii tey jii nii am na loo xam ne man du ma la ko wax, yow doo ma ko wax, kon tey jii nii am na loo xamante ne bu mu la énervé ba nga ne yow da ngay wàcc wàccal.
Non loolu énervé wu ma.
Mais kon lan la?
Laaj bi diggante Modou Lo ak Siteu lan nga looy wax ci combat bi?
Ah.
Combat Modou Lo ak Siteu waaw bu so xaaral ñu ngi ñëw ci yow, waaw ñu ngi ñëw léegi yow. Modou Lo Siteu lan ngay wax ci combat bi Kalso?
Modou Lo
Haydara kii amul lu muy wax ci combat bi. Combat bi xam nga lan la, Modou Lo day ñëw.
Waxal Boy Sadio
Siteu day ñëw.
Sadio
Modou Lo day ñëw. Modou Lo day ñëw. Déglu ma wax la Modou Lo day ñëw.
Mais day noppi wala man ma génn.
Boy Sadio
Génnal. Modou Lo day ñëw jël couronne bi jox ko Siteu, ñu ànd ak Siteu ñëw jàmm couronne bi.
Boy Sadio xaaral tuuti di nga ñëw.
Ma ne.
Na bàyyi ma wax.
Ma ne.
Waaw xaaral di nga ñëw. Boy Sadio
Kalso yow yaay noppi yow.
Waaw Boy Sadio noppi bàyyi ma wax.
Sa ngandam kab bi ngay mel ne ku yenu ay dàmm mango.
Kii nu mu tudd Aïdara.
Waaw ñëw la.
Aïdara kii gars mi ngi yàq sama reer bi rek Boy Sadio mi li muy def baaxul quoi.
Mais yow la ñuy déglu léegi Kalso, yow la ñuy déglu waxal ci combat bi.
Waaw combat bi ba yow kii Aïdara xam nga Siteu nekk na nit koo xam si mënoo ko wax lu ñaaw parce que nit ku baax la. Bu wax jeexee rek waxtaan jeexee rek wax dëgg des borom baax la. Barki Seydina Mohamed xoolal gis nga booy sentel mii nii sentel xam nga ñun ñoo ngi fi nii Gambie sentel damaa ànd ak moom ñu dem ci Siteu. Ñu dem ci Siteu ma fekk fa Abu Ndiasse fekk fa nu mu tuddati fekk fa Coly Faye. Xam nga li la xamal ni la Siteu nit ku baax la. Siteu xam nga lu ma wax Siteu mun ma Kalso seetaan naa sa émission bi nga def yaag Père Max Mbargane nga naan Modou Lo moo man. Man ko waaw Modou Lo la man loo bëgg ma wax la ko. Mënuma non yow da nga maa war a faral. Man ko non du ma la faral parce que man parcelle laa dëkk. Man ko lu tax ma lay faral parcelle laa dëkk. Jour boobu laa xam ne moom Siteu nit ku baax a baax la. Barki Seydina Mohamed. Billaay wallaay wa taala booy bi keroog mi ngi fa woon. Booy sental bi nii jour boobu mi ngi fa woon. Man Siteu du ma ko waxal lu ñaaw xalaatuma sax di ko wax lu ñaaw parce que Man daf ma jële kaw keroog. Ñu taxaw di waxtaan barki alxuraan kar mu nekk nit ku baax. Combat bi nag yàlla def na am na ba pare, mais mos sañoon sax du am. Wallahi wa taala, mos sañoon sax làmb ji ni day yàqu.
Mais dafa
Day yàqu, mos sañoon làmb ji day yàqu.
Dafa yor luñ soxla tons.
Mos sañoon làmb day yàqu parce que kii dafa baax.
Am ku bëre.
Wóor na alxuraan karim, nit ku baax la billaay.
Kalso, Li nga wax am na solo trop, mais lamb ji du yàqu.
Dafa yor luñ soxla.
Roi bi ñoo ko soxla te dañ ko war a jël, dañ koy dem jëli ji.
Noonu la demee.
Mu jeex. Après jàmm ji continuer.
La yëpp tas na.
Non, kii Aydara. Aydara, lamb ji Modou Lo baax na baax goo xam si man du gaañ Siteu. Modou Lo baax na baax goo xam du gaañ Siteu bu ko jàppee da koy jàpp.
Yow neex nga de.
Calcio, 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 tëjal sa làmmiñ bi. Modou Lo maa ko dàq xeex aller retour.
Yaa ngi Gambie, gëj nga sang néew laa lay wax nii, le 24 novembre laa lay wax nii, ak li wax ji di neex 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 yëpp, ak li la Siteu defal lépp lépp lépp, ak li nga wax ci moom yëpp laa wax. Le 24 novembre laa la wax di nga sang néew laa la wax. Bu nekkee da ngaa am liggéeyu sang néew rek, le 24 novembre laa la wax am nga néew booy sang yow Calcio.
Boy Sadio, Boy Sadio, gis nga fi mu toll nii dama lay wax benn affaire.
Te xoolal.
Man xam naa ne man Modou Lo am na yërmande goo xam si du gaañ Siteu. Modou Lo am na yërmande goo xam si du gaañ Siteu.
Mais nag gars yi, waa commentaire nee na live bi neex na, waa commentaire yi nee na live bi neex na, lépp pour jaay combat. Mais Calcio.
Ah.
Comme Seck Siteu nee na Modou Lo, nee na Siteu day dóor Modou Lo mu daanu boo deful ndànk.
Mais Aïdara, est-ce que xam nga benn affaire? Est-ce que xam nga ni Seck Siteu mi ak Thiatou Fora, est-ce que xam nga ni nit gënu leen?
Ah.
Est-ce que yow xam nga loolu? Xam nga ni Seck Siteu bi ak Thiatou Fora, est-ce que xam nga ni nit gënu leen?
Ay champion la wax dëgg yàlla fii.
Thiatou Fora.
Li ngay wax Calcio, Calcio.
Thiatou Fora maa ngi moom dañoo daje ci Thiatou Fora maa ngi moom dañoo daje ci live, am benn gaan bu seytaane.
Ñëpp xam nañ Ñëpp xam nañ ne ñëpp xam nañ ne ma ne
bëgg ñoo jaxase. Gaan bu seytaane Boy Sadio, bàyyi ma wax ba pare waaye après nga wax.
Li ngay wax noonu, li ngay wax noonu kenn laaju la ko ñi.
Calcio day daw làqu de.
seen baax Ñëpp xam nañ ko.
Kii doo fi làqoo de.
Seen baax ñëpp xam nañ ko.
Sadio, xaaral may leen gars yi ah.
Ma ne Xaaral ay dara, may ma une minute rek, may ma 2 secondes. Damay wax ak Calcio ñaari baat.
Waaw, damay wax benn affaire.
Non, benn la xolo même rek affaire la. Dafa am beneen champion bu dugg si bu ñuy wax mooy borom père bi, yaakaar naa ne xam ngeen ko, Thiatou Fora Seck Boy Sadio, borom père bi fan yii moo téye bës bi de. Bébé Elton dégg ngeen ko mu ngi noonu commencé. Calcio waaw.
Borom peel bi moom xam nga keroog
Téléphone ay dara nangu ma jël, dama koy woo téléphone chaque jour nangu ma jël.
Borom peel bi moom ah.
Aïdara.
Bis bi
Bis déglu Calcio.
Dama koy woo téléphone chaque jour nangu ma jël.
Aïdara, waxal Seck Siteu mu may ma li ma bëgg a wax nii dafa am solo parce que damay reer quoi.
Seck.
Aïdara, neel Seck Siteu ak Boy Sadio ñu may ma ma eggale, après ñoom ñu wax.
Waaw, léegi ñu déglu ah Aliou Sera.
Waaw, ñu déglu xoolal, xam nga Aïdara fi mu toll dama tiim sama plateau, dama tiim ni sama plateau, sama plateau supp laa tiim, mënu ma ko boole wax ju bëri, nañ dem
day daw ci policier yi taxaw.
Noonu la demee nag Boy Sadio, loolu moom jox naa la ko, teg naa ko sa loxo.
Waaw, léegi Aïdara
Na sa xel dal, fu ma ko fekk dinaa ko noq.
Aïdara, waxal Boy Sadio mu may ma ma wax, après mu wax.
Waaw, ñu déglu, waaw, léegi nañ déglu Calcio.
Boy Sadio, da may déglu, après boo paree nga wax quoi.
Bousso Bali, Calcio ba pare ñu jox Bousso Bali. Léegi Calcio ñu ngi déglu Bébé Elton defal demande waaye live bi gën a kii waaw ate Calcio ñëwal waaw.
Waaw, li may wax Aïdara, damay lu wax ju am solo laay wax. Gis nga man Thiatou Fora ak Seck Siteu mi kenn joxuma ma ci lekk, kenn joxuma ma ci naan, mais nit ki boo gisee lu baax, parce que lii làmb la, boo gisee lu baax da nga koy wax, du dëgg.
Li ngay wax kenn laaju la ko.
Gisee lu baax da nga koy wax, du dëgg.